Sonoti Sans Limites, ginnaaw bu ñu leen nuyoo, xam ngeen ne ay bés la ñu génn, am na ñu ñu tegoon loxo, ñu toll si 11 doomu aadama, di leen tuumaal ni ay force spéciale lañu, ba sax dégaale ci loxo benn soxna suñuy wax Amy Dia, bokk ci parti bi nga xamante ni moom mooy Yewwi Askan Bi, dëkk fële nga xamante ni moom mooy Géejawaay. Waaye am na keneen ki nga xamante mooy François Mancabou, moom mi nga xamante daf si ñàkk bakkanam fële ca hôpital Dantec. Mi ñuy tuumaal wala sax ñu bare bare si askan bi jàpp ni torture moo ko daal di rey, maanaam dañ ko dóor ba mu jaare fa ñàkk bakkanam. Keneen ki nga xamante ni ñu ngi koy wax Mamadou Seck, Mamadou Seck bi nga xamante ni moom dañu ko tegoon loxo, mu doon am feebar bu muy doon soo xaalee tudd insuffisance rénale, ba sax looloo waral ñu daal di koy yóbbu pavillon spécial, doon ko toppatoo mbiri wàllu wér gu yaramam. Moom ci boppam gis ngeen ki nga xamante ni moom mooy directeur Bocandé lim ci yàbbi jëm ci feebar ba ak évasion ba nga xamante ni daal dinay am ca pavillon spécial, fa la daal di rëccee dem. Boobu ba léegi nag ñu koy wër. Jàppale ni Mamadou Seck yoon daal dina koy teg loxo, maanaam police teg nañ ko loxo fële nga xamante ni moom mooy Touba. Xam ngeen nag Ousmane Sonko dafa demoon Touba démb, gis ngeen mbooloo mu takku ma nga xamante ni moom moo ko doon topp, ndax si loolu la profité daal di génn, ñu daal koy teg loxo. Loolu di xibaar bu ñu toppandi, waaye jàpp leen rek nga xamante ni moom mooy Mamadou Seck bi nga xamante ni dafa évasé woon, maanaam dafa dawoon, moom dañu ko daal di teg loxo fële nga xamante ni moom mooy Touba. Dina ci ñëw ci nu mu gën a yaatoo ci xibaar.